Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Bokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. Seer na mul benn bu dul war a jaamu bu dul moom. Noo ngi bal àq ñépp te di leen bal àq, tey ñaan borom bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñu ñépp. Bokk yi, ñoo ngi leen di ndokkeel ci weer wu mag wu tedd wii ñu teru, muy weeru safar, woo xam ne waxuma bisub màggalu Tuuba, waaye dafa am ay xew-xewi lislaam sax yu ci xewoon yu am solo, yoo xam ne mën naa am bu baneen yoonee ñu mën cee indi yu bari. Waaye sunu xutba tey, bokk yi, mi ngi jëm ci lenn ci lu sabab ñu jël Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul yóbbu ko ci tukkeem bu sori boobu, min asbaabi al-ghayba al-bahriya. Bokk yi, xam ngeen ne àdduna su ñu nekk kër la goo xam ne këru coono la, waaye kër la goo xam ne këru examen doomu aadama la, waaye kër la goo xam ne ay balaa rek moo ko fees ak i nattu. Suñ borom nag su bëggee xam nit ki gëmmam fu mu toll dëgg-dëgg, faaw mu teg ko ay nattu ak i coona ak i musiba yoo xam ne day dal ci kawam. Yàlla su bëggee xam ne jaam bii ak gëmam dëgër na gu mat sëkk, faaw mu teg ko ay nattu, faaw mu teg ko ay musiba, faaw mu teg ko ay coona. Ci loolu, bokk yi, ci la suñu borom di jël aji gëm ju mat, ju ak ngëmam mat, teg ko xeeti balaa yi wala xeeti nattu yi bu mu ci mën a doon, ngir nag Yàlla su borom ràññale alxabiis wa tayyib, mooy lu bon ak lu baax. Waaye ngir suñu borom it ràññale ci al mu'min wal munafiq, mooy aji gëm ji ak naafiq bi. Suñu borom mi ngi koy ràññalee ci nattu yi muy teg jaam boobu. Moo tax mu wax ci alquran ne alif laam mim, alif laam mim. Bokk yi, bu ngeen demee ci mufassiruna yi ci alquran, ñoom ñépp li ñuy wax allahu a'lamu bi muraadihi, Yàlla rek moo xam li muy namm ci baatu alif laam mim. Waaye gis nañ ci mbindi Serigne Touba moom radiyallahu taala anhu, mu ne suñu borom firi na ko alif laam mim. Gis nañ ko ci ay mbindam, mu wax ne alif laam mim, mu ne alif gi, alif gu njëkk gi mooy yaani awrastuka alkitaaba, yow Ahmadou Bamba donnaloo naa la téere bi Yàlla bi muy alquran. Laam gi mu ne mooy laqantukal kitaaba, sanaa la maanaa yeeg turra yeeg zaahir seeg baatin bi yépp mu ne ci yow Ahmadou Bamba. Mim gi tamit mu ne mallaktukal kitaaba, yow Ahmadou moom loo naa la téere bi. Ma waral mu sañ a bind ci xalimaam ne naajaaniyal munzilu bil qur'ani hatta qadawtu mawrida zamani. Suñ borom déena ma maanaa alquran man Ahmadou ba ma mujj naag nekk naanukaayu képp ku mar te bëgg a maan te bëgg a naan. Loolu gis nañ ko ci ay mbindam, mu ne suñu borom firi na ko alif laam mim. Kon suñu borom bu ne alif laam mim ahasiba naas, ndax nit ñi danoo jort ne dañuy wax ne aman naa, gëm nañ, te suñu borom du leen natt? Déedéet. Ndax da ngeen di wax ne da ngeen a gëm ba nopp ci Yàlla teg seen ay natt? Déedéet. Nee na loolu mënta am. Loolee nag, mbokk yi, moo waral suñ borom teg ñim gën a bëgg mu lañu teg am natt. Moo tax suñu borom wax ne ndax it da ngeen di tàbbi àjjana, am hasibtum an tadxulul jannata wala ma yatikum mathalu latina xalu min anfusikum, ndax da ngeen di tàbbi àjjana rek sol seen i xaftaan dugg ca suñ borom du teg ci yéen ay natut ak metit comme ni nga ko teg woon ci gaaya? Loolu du mën a nekk. Moo waral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi alayhi salaam, gis ngeen bi natt yu bare ak coono yi, saxaaba yi yërëm ko, danoo mujj saxaaba yi naan ko waa kañ leen ndimbalul Yàlla di ñëw, mata nasrullah? Yonent bi neen ala inna nasrallahi qarib, muñ leen rek, léegi Yàlla indi ndimbalam. Ba Yàlla indi ndimbalam, natt yooyee danoo dafa mujj fàtte ko sax, dafa mujj fàtte ko. Kon loolu, bokk yi, ab jullit bu gëmee fàllu suñu borom teg ko ay natt. Moo tax yonent bi saa sama nee na pay gi gën a rëy ci pay yi ki ko Yàlla jox mooy ki Yàlla ëpp natt yum la jox. Inna idama al jada ma idama al bala, ni nattu yi gën a rëy, ni musiba yi gën a méttee ci yow, ni coono yi gën a méttee, noonu la pay ga di gën a méttee, di gën a baree ci yow. Moo tax su borom bu bëggee aw nit faaw mu nattu leen. Su saa yuñ gërëmee mu jox leen gërëm, Buñ sànjee nag suñu borom sànji leen, mooy buñ la leen Yàlla teg bu leen naqaree Yàlla teg ci ñoom sànn. Kon nag jullit bi nga xam ne Yàlla daf koo teg ay coono yu mag mu muñ gërëm loolu, su bu àllëgee suñu borom dana ko jox maanaam ak pay gu yaatoo yaatu. Te buñ xoolee yonent yi ak wàllu yi ak gaay yu baax yi fi jaaroon yépp, kenn ku ci nekk suñ borom teg na la loo xam ne sëg muñ ak sag nangu moo tax nga àgg fa nga àgg. Ñu jël ci rek ci yonent yi, yonent Yàlla Ayuba. Ayuba ku ko ëppale woon alal, amoon na alal, am teraanga, am doom, am lu nekk. Mais gis nga saytaane bi mu ko bëggee yàqal fu ne la ko jaar. Waaye Yàlla di nattu Ayuba ba xam alal ju bari jeeg doom jeeg soxna yi, moom kan la ci bëgg gën a bëgg? Moom Yàlla la gën a bëgg wala yooyu la gën a bëgg? Suñu borom nattu ko ci rey doom yépp, suñu borom nattu ko ci alal jëpp tasaaroo, Yàlla nattu ko ci loolu lépp. Ayuba mi ngi muñ, waaye suñu borom nattuwaat ko ci nag teg ko te feebar boo xam ne danoo mujj génn ko sànni ko jësën ba, mu muñ rek ba mujj Yàlla sax yi ci boppam na ci biir yaram wi di dund, ci Ayuba di dund. Xoolal lu gën a metti loolu, waaye muy muñ rek ba mujj Yàlla sax yi nar a laal xol bi, mu ne yow suñ borom, saa yu laalee xol bi nga xam ne ci laa lay war a tuddee, fan laa lay tuddeeti? Waaye soxna su baax am na solo foofu. Mennum soxnaam képp moo ko doon wetti 18 at yoo xam ne mi ngi ci tawat ji ju metti jooju. Waaye soxna su baax foofu la gisee njëriñam. Soxna si ci boppam biñ ko génnee moom Ayuba sànni ko ca sën ba, mennum soxna su baaxal sos moo ko fekk di ko laddante, di ko defal lu baax, di ko jox ñam muy lekk. Kon soxna su baax ku ko Yàlla wërsëgale sant ko Yàlla, ndax foofu le des na ko xaar foofee. Léeg-léeg nga am soxna bokk yi dem ba nekk mag tawat, yitte àddunam jaay meeg jënd mi, dégg nga, commerce beeg yu mel noonu dootu la tal. Bu la nee xëy na la nangam, pare na ci yow. Doom yi ndaw yi ngay woo naan leen kaay leen xett li ma, kaay leen yóbbu ma ci wana wi, kaay leen nangam nangam nangam. Kon soxna su baax ku ko Yàlla wërsëgal rek santal Yàlla, ku koy ñaan it na nga ko ñaan. Wa zawjatan saalihatan tu'inu ala tuqaa wal birri ya mu'in. Lu am solo la. Loolu nag mbokk yi moo ñu yóbbu ñu wax tuuti ci lii ñu jublu si, muy bésub bii nga xam ne mooy 18 safar. Bokk ci li taxoon Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu suñ boroom may ko teraanga jooju mooy nangu ay natt. Ñu bàyyi xel ne màggalu Tuubaa du màggal goo xam ne Sëriñ Tuubaa daa ñib dem ba ñibbisi ñu soog koy màggal. Moom fi nattu yi départ rek mu nangoo dékku nattu yi. Boobee la cant ga tàmbali, boobee la cantuk màggalu Tuubaa tàmbali. Kon moom kin war a sànki bis bin la war a sànkee nga tàmbali sant sa borom, muy bisub 18 safar. Moo waral ñu sànni ko ci géej géej jéeri ji, fenn fu ci nekk mu nekk fa ak jaamu gam fay jaamu Yàlla. Moo xam Gabon la, moo xam Lambaréné la, moo xam Ndar la, moo xam Grand Bassam la, moo xam barab bu mu mën a doon rek, ca la fi way gën a dëgër, ca la diggante ma gën a boromam gën a wóolu, ca la dàq jaame borom subhanahu wa taala. Lu natt yu métti métti te natt yooyu bokk yi, bi nga xamee ne suñ borom dogal na moom Ahmadou Bamba Xaadim Rasul mu dugg xalwatu fii ci jàkkee Sëñ Mbàkke Madina ci Daaru Xuduus, gis fa yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Sëñ Basiru nee na digganteem ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam ab kiiraay bu tuuti moo ca dox. Nee na mu laaj ko na ko yow Ahmadu loo bëgg? Fekk na booba ahlu badar mi ngi ci gannaaw, mu ne ko bokk ci gaañee muy waa ahlu badar. Mu ne ko inna dalika bay'un min ad-dima wa anwaa'un min al-bala xalla man yasbiru alayha. Ñii la tax a bokk ci ñoom weesoon tur daret, dañ doon xeex. Léegi nag tur daret jeex na, jihaad jooju jeex na. Lenn moo mën am mooy natt yu métti soo ko nangoo suñu borom teg la ko. Mu ne ko Yàlla mi sàkk bakkan bi de xawma lu mu attan, waaye moom mi ko sàkk lu ma teg danaa ko tegoo. Bokk yi xool leen ko, foofu la mbir mi tàmbalee. Foofee lan ko wax nag dootoo tëdd ci lal di nelaw, mu ne nangu naa naw mi ibadatu rabbi la sharika la xalbi yudabbiru ayan yurusil xikama. Dootoo dox di gestu, mu nangu. Dootoo tëdd ci lal, dootoo dox di gestu, yëpp Sëñ Tuubaa nangu. Wokkutu sax danoo dem si dog sëñ borom, danoo dem ba jaayante ne wokkutu sax du ko def. Lu koy melentaan yi mat ak lu ma doon sëñ te wokkutu yëpp ci jaayanteel gi la woon. Waaye gisal la yonent bi ne ko fii nga toll am na ñu fi toll woon, bi ñu ko laajee Buñ leen dimbali woon dañu yàqale, dañu yàqule. Mu ne ko ñooña duma ñoom, duñu man, duma ñooña, ñooña duñu man. Mu ne ko kon bismillah, ñu natt ko lu suratul Baqara tollu ci aaya 200 natt ak nagama naam, ñettal ko Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Bis boobee nag mu waaj ñëw Mbàkke Bari. Mbàkke Bari bokk yi, Sëñ Tuubaa da ko goroon ngir jàng ak jàngale. Mu bind xarat yow ma sabti rabia safar, ñeenti fan ci weeru safar la Sëñ Tuubaa amoon yéenay génn liggéeyal boromam, waaye suñu borom da ko jotagul. Saamina asar ji nag mu soog di génn. Wa azhara al xidmata ama jaysasin 1313 wa xalbuhu atmaraha min asas. 1301 la naroon a liggéeyal borom subhanahu wa taala. Waaye bokk yi, kooki bi muy dem ak lim jaayante ak lépp lu li nga xam ne amoon na ko, tey jii Yàlla daf ko fay fay goo xam ne jullit yëpp ci xaj. Moo waral jamonoy natt yi, bis bu ne natt yi dana gën a moom, day gën a bari. Waaye nag bis bi Yàlla dogalee natt yi jeex, weer yi bu duggee ba weer wi jeex, bis bu nekk may yi day gën a bari, day gën a dolli ko. Kooki nag ku ko Yàlla wërsëgali nga bokk ci moom, war nga am nooy doxe. Ku ko Yàlla wërsëgale nga bokk ci moom, war nga am nooy doxe, war nga am melokaan woo war a mel. Sëñ bee fi nekk ak Bamba ji neex naag, yooyu yëpp taxul ñuy wax. Fexeel ba teg sa tànk fi sëñ bi tegoon tànkat, boo ko mënu ñu boo ko mënuti nga jéem ko. Bun la gis mukk di xeeb yoonu murid wii. Bépp taalibe sëñ Tuubaa waruñu laa gis di xeeb yoon wi, wala lu ñuy xeebate yoon di nekk sa jëmm, wala ñu naan la ndax yow bokkoo ci sëñ Tuubaa du sa sëriñ. Waaye li ëpp ci murid yi fi mu toll nii, bu leen fu leen neexee lu ñu leen neex la ñuy def, ca lu ñu def lu mu ñaaw dugal naa ko ci yoon wi. Yoon wi dafa weex tar, yoon wi dafa weex tar, lu ci waaye dugal lu ci bokkul yaa ko ci waaye sëñ Tuubaa boole ko ci. Bokk yi war nañ koo delloo njukkal moom mi demoon liggéey bi ba dikk ñun ñi ñëpp ñu ñuy raamal, dañu sukkal, dañuy jox addiya, ca buñ waxee ñuy jooy ña askay nangam nangam, ka def loola ba tax loola am, war nañ koo représenté suñu jëmm yi fu mën a nekk. Waaye rek lekk addiya ji, dégg nga, sor mbasee yi, dégg nga, taalibe yi raam di joxe, nga naan taalibe yi jàmbaara nangam nangam, ca li leen taalibe yi jox dee leen ko def li ci li tax taalibe yi jox leen, ba leen ko def seen poste de. Lépp lu leen taalibe yi jox, la tax ñu jox leen ko, delloo leen ko foofa, ndax ka tax ñu jox leen ko mooy jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Loolu it nañ ci bàyyi xel. Bokk yi, fi ni mujjantale mooy jëmmi sëñ Tuubaa jooju radiyallahu taala anhu, li ko soxla woon ba muy dem ñett ñeent dong la. Ibadatu rabbul alamin mooy jaamu Yàlla, tilawatu kitaabu rabbil alamin jàng alquran, al ijtihaadu fi masalil alamin góor-góor ba defar mbiru jaam yi. Bi ci des mooy ittibaa sunnatu rasul, mooy topp sunnatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñeent yi sëñ Tuubaa wax ne mooy sama soxla: saxalat nii ibadatu rabbul alamin wa tilawatu kitaabu rabbil alamin wa ittibaa sunnati xayril alamin wal ijtihaadu fi masalil alamin. Lii rek moo ko taxoon a jóg. Kon loolu war nañ cee mën a góorgóorlu. Ma waral weer bii ñu nekk, lu ci waay man ca nga def ko, ca xam ne sa bopp rek nga koy defal. Ak cant la goo xam ne ñépp la ci woo. Sababu gaybatiya an Allaha arada an anaala minhu jaaha shafian li xawmi xaadiman fi dawmi. Moo waral mu liggéey li borom. Kon képp ku nekk ci ñun rek war nga koo delloo njukkal. Te ni nga koy delloo la njukkal na mooy defar sa jëmm, defar sa bopp, représenté ko ci fu mu mën a doon, ca lépp loo xam ne bokkut ci yoon yow bu ko ci def. Ni ñuy màggale nag bokkut ak na nga xam ne moom la borom màggal gi waxoon. Sëñ Fallu am na discours boo xam ne incha allah mën naa am ci yeneen xutba yi des na ci jëm. Kon wa bi ma chita faxtabirni faxtiyaari maa kaana fi ridaaka la waxoon. Yow Yàlla loo soob rek nattu ma, sama sag tànn moo gën sama tànn. Moo tax suñu borom tànnal ko lii mu ko tànnal. Yàlla nañu ko Yàlla fayal, Yàlla nañu ko Yàlla fayal, Yàlla nañ fekk waat bis bi ay déwén yi déwén. Yàlla na Yàlla jàppandal ñépp, kenn ku ci nekk la nga cay def ci Yàlla rek tax, ca kenn ku ci nekk xamit sa bopp ci bis bi, ca xam yow lan nga ci représenté, ca kenn ku ci nekk it la nga xam ne moom la sëñ Tuubaa santaana ñu def ko. Yàlla na borom bi subhaanahu wa taala dogal ñu def loolu, ndax kat moom moo ci njëkk a reylu ab gàtt, dégg nga, ci bis bi. Ndax sëñ Moulay Bousso magam joo xam ne moom sëñ Mbàkke Bousso moo ko jur, moo joxoon sëñ Tuubaa aw bëy. Sëñ Tuubaa ne nan wecc ko bëy wi, benn wecc ko bëy wi def ko ab gàtt ba 18 fan dikkee mu digal na nan ko rey, te dig ca woote ne nan ko sant la Yàlla. Fu ab jullit nekk rek, foo mën a nekk rek, na nga sant la Yàlla sëñ Tuubaa ci xéewali ko suñu borom subhaanahu wa taala defam ci bisam bii nga xam ne mooy bisub 18 safar. Yàlla noonu Yàlla may def dégg ak topp. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar.
Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna al-ittiba' wa arina al-batila batila warzuqna al-ijtinab wa ma dhalika ala llahi bi'aziz. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina, amin.